Soxna dem ba mu yàgg gis keneen koo xam ne mbëkk na sa bët, mën na la seytaane. Yàlla nee na bu fi nekk di doxaan ci wet ga, roccil ci ñi kenn remplacé dagan na, waaye hey koo fi rocci ay dana tëggal bil si boo xam ne doo xam foo koy waxee de. Daa dem ci réseaux sociaux yi, daa dem ci télé yi, daa dem ci rajo yi. Sunu borom ne: wa in aradtum, ndegem bëgg ngeen yéen borom kër yi, istibdaala zawjin, rab sàkkoo remplacé soxna, makaani zawjin, ci place beneen soxna. Ñeent nga yoroon, dem ba mu yàgg am koo bëgg a rocc, ka ngay rocci la nga ko joxoon ci can bu ko jël de, bàyyi ko fa de. Waataytum, te joxoon ngeen, idaahunna, kenn ci ñoom, xintaaran, alal ju bëree bëree bëri, mooy can nga. Fala taaxudu, bu leen jël yéen waram kër yi, minu ci alal ja, sayan dara, bàyyi leen leen lépp ñu téye. Da fekk na arab yi dañ daan def avant l'islam, ku ci yor ay soxna dem ba bëgg a jël keneen, ki ngay fas yéene fase, alal ja nga ko joxoon da nga koy téye waale. Suñu borom ne loolu du ngor nag yow tamit. Ataaxudunahu, ndax da ngeen di jël alal ja, buxtaanan, ci fen wuy gëlëmalaate, wa isman, ak bàkkaar, mubiinan, bu leer naññ naññ naññ. Li ngeen di def tegu leen ko fe, jaaduwul. Wa kayfa taaxudunahu, naka ngeen di jëlaatee can nga ak alal ji nga mayoon ndaw sa, te waxat afdaa, gëndanoo na, baadukum, lenn ci yéen, ilaa baadin, jëm ci lenn soxna si. Sa lenn ak lennam jaaxasoo na ba yéegale boo xam ne maar day taali. Ah, li ma la waxoon léegi bu sëriñ Cheikh gox mbaa daan ñu wax rek, loolu laa lay waxaat foofu. Waa xas na te jigéen ñi jàppoon nañu, minkum, ci yéen, misaakan, ak kóllëre, xalisan, gu dëgër këcc. Mi ngi lay istati di la wane ci groupe WhatsApp yi naan kii mooy sama papa Sow, kii mooy sama ŋàppati, kii mooy sama ngóolooli, ah, kii mooy sama binom, kii mooy sama nangam nangam, lu ne ñu tuddee la ko. Fu ne mu yóbbu la fa di la tiitaroo, nga jekki-jekki rocci ko, def nga xay rocci boo xam ne dara doxul seen diggante nag, amul mer, amul dara, dara doxul seen diggante, jaaduwul. Suñu borom ne loolu bu ma am. Wala soo koy rocci alal ji de, bu ko jël moom, bàyyee ko ko kat, ndax dara lee ko xelal. Arab yi itam dañ daan def avant l'islam. Baara alma si diir boobu waaye avant l'islam kii baat bi fi nga koy indi dafay sori lool lool. Avant l'islam xay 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 anam. Aywa, avant l'islam da nga gis koo xam ne bu fi paa bi jugee, moom taawu paa bi mooy doon ni alali paa bi, doon naa leen soxna ya ña ka ca neex, di wékk fi paa bi daan wékk, fanaan fi paa bi daan fanaan, di def li paa bi daan def. Def nga ni mos na saa gis lii. Sariya ne déet, lii bu fi amee. Wala tankihu, bu leen denc, maa nakaxa, la nga xam ne dencoon na ko, abaakum, seen soxnay bàyyi, bu leen leen denc, min nisaa'ikum de, illa ma, lu dul la nga xam ne xat salafa, la ca passé woon dey avant l'islam, baal naa leen ko, waaye gannaaw ba l'islam amee bu mu fi amati, bu kenn takk ci jabari baay. Waaye itam ahlul ishaaraat foofu dañu fa jàngale ne ah, yow itam sa soxna sëriñ bu ko takk, ndax sa sëriñ mooy sa bàyyi ruux. Waaye yàkkamti sëriñ bi wàcc, yor ak gone gu baax, yàkkamti sëriñ bi wàcc, ah, wala mu fase ko ba nga jël ko, kooku ñoom dañu jàpp ne du teggin. Comme ni mu amee ci bàyyi jëmm yi, noonu la amee ci bàyyi ruux yi, ñu teree ko ca. Du teggin sa diggante ak sëriñ ba. Innahu, naka takk googu ngeen takk soxnay paa yi de, kaana, nekk na, faahisatan, lu ñaaw, wa maxtan, ak it nekk lu ñu bañ lool, di ak sànj guy waral merum Yàlla. Wa saa a ñaaw na lool, sabilan, ci yoon. Yoon woowu moom bu mu am. Mu mel ni dañu laaj suñu borom: waaw, ñan lañu war a takk nag? Mu ne déglu leen, bu ngeen dégloo ma wax leen ñan ngeen war a takk ak ñi ngeen warul takk. Nee na xurrimat, xaraamaleef na, aleykum, ci yéen, ummahatukum, seen yaay yii, xaraam na ngeen takk leen.
Dégg nga ko baax a baax. Wa banaatukum, seen doom yu jigéen yi, xaraam na ngeen takk leen. Wa axawaatukum, seen sœur yi, moo xam yaay ak baay ngeen bokk wala baay képp ngeen bokk, xaraam na ngeen takk leen. Wa ammaatukum, seen bàjjen yi, ak lu ñu jonge jonge, bàyyi leen leen fa. Wa xaalaatukum, seen tante yii nga xam ne ñoog seen yaay yi ñoo bokk yaay ak baay wala yaay képp nag wala baay képp, xaraam na ngeen takk leen. Wa banaatul aqi, ak seen doomi frère yu jigéen yi. Sa frère bu jigéen, doomam sa doom la, kooku waruloo kaa takk. Wa banaatul uxti, ak seen jarbaat yi ci gàttal, boobu mooy jarbaat yi. Seen jarbaat yi araam na ngeen takk leen. Wa ummahatukum, ak seen yaay yi. Allaati, yaay ya nga xam ne ardaanakum, nampal nañ leen. Yaay yi leen nampal xaraam na ci yéen ngeen takk leen. Wa axawaatukum, ak seen mbokk yi mina radaa ci nampale. La nga jàngoon yaxrumu mina radaa maa yaxrumu mina nasab. Nampal day araamal comme li askan di araamal. Loolu la Yonent bi jàngale woon. Dégg nga ko bu baax a baax. Koo xam ne da ngeen nampale, kooku it tabaarakallah ci biir 2 at yi wala fekk fer amagut ak yooyu. Wa ummahaatu nisaikum, seen goro yi. Sa goro bi la may jabar, xaraam na nga takk ko. Ak lu bari goro ba bëri feem nag, ak lu mu féroce féroce, bàyyi ko fa. Waaye boo melee ni waa ji goro bii, ah, waa ji ñëw rek jaawale jabar ja ak goro ba. Déggal ma lii. Hein? Ñëw yaakaar ne soxnaam moo fa tëdd, ndexe goro baa fa tëdd. Ah, ñoom daal nekk nañ ca naan na kafe ba pare, ci biir naan kafe ma, goro bi xàmmeliku ko. Ah, waa ji it ndaw góor gi bëgg a bàyyi lam doon def naanam kafe ma. Goro bi ne kaa continuer rek, soo pare ma jàppale caalit. Mos ngaa dégg lii? Waaw, goro boobu dafa mel ni baara de, goro boobu dafa mel ni baara, xam naa ne. Kenn mësu gis loolu. Continuer rek, soo pare ma jàppale caalit. Déggal lii. Kon war a bàyyi bu ko la bay. Waaw. Ah kay. Comme maag yow suñu bokkoon ndey ak baay, sama doom mun naa takk sa doom, sa doom mun naa takk sama doom. Waaw. Waaw. Aywa, la bas. Dégg nga? Nee na war a bàyyi bukum ak seen doomi jabar yi. Doomi jiitle yi bi maanaam. Sa jabar ba muy ñëw dafa indaale doomu jiitle bu jigéen. Yow mënutoo kaa takk. Allaati, soxna ya nga xam ne fii hujurikum, nekk nañ ci seen biir mbes ne, maanaam nekk nañ ci seen biir kër. Dégg nga, min nisaa'ikum, tukkee ci seeni jigéen. Allati dax, jigéen ñi nga xam ne, laati jigéen ñi nga xam ne daxaltum, xaraf ngeen biir na ak ñoom. Waaye nag yoon may na la, ah, boo takkee yaay ji te xaraf amagul, nga gis ne doom ji ku tabarkàlla la. Ey waay, foo ko def? Ndaw coow luy bëri. Te jot da naana koo kafe ci yaay ji. Am nga droit ne na fa yal banding yaay ji. Dem takki, waaye est-ce que yaay ji na la ko nangoo may? Dem takki doom ja. Waaye doom ji nag moom soo ko xasee takk, naan kafe ñàkk naan kafe ci bokk yam, yaay ji xaraam na. Dégg nga wax bu baax? Loolu la bëgg lijjanti foofu. Allati dax, allati laati jigéen ñi nga xam ne daxaltum xaraf ngeen bihinna. Fay lam takunu, bu fekkee nekku leen, daxaltum di bokk ak ñoom néeg di xaraf, biha, bihinna ak soxna yooye, fala junaaha, déet bàkkaar, aleykum di leen war, nga tàkkale ko ak yaay ji, dem takki doom ja. Waaye hey, foo ko def? Yaay nekk xalaat suba de, wala nga nekk tes, dara nga ci mënul. Pourtant dagan na de. Ci façon boobu ma la waxee nag. Wa xalailu abnaikum, seen jabari doom yi. Allazi doom ya nga xam ne min aslaabikum, ñi ngi bàyyikoo ci seeni ndigg. Doom yi nga xam ne yaa ko jur, seeni jabar xaraam na la yow baay ji. Waan taj waa ngeen di boole itam, xaraam na ngeen di dajale. Baynal uxtayni, diggante ñaari jigéen yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay wala ñoo bokk yaay. Ci benn jamono. Ci buumu sëy. Mënul ne. Moom kay duñ fa fekkante, kii dem kee ñëw. Waaye ñoom ñaar ñi ñu fekkante daganu. Ah, illa ma, Lu dul la nga xam ne xat salafa. Lu dul la nga xam ne moo ca passé woon ci jamono bu yàgg ba. Xam nga jaahili dañ ko daan def mu njëkk ba avant l'islam. Ñu daan boole noonu, waaye gannaaw gi nag moom mujj na dañu ko tere. Dafa xaraam gannaaw ba lislaam ñëwee. Inna Allaha, naka sama boroom, xafuurun ku bëri sutura la, waaye raxiimun ku bëri yërëm, raxima. Wala inna Allaha, naka sama boroom, kaana musul dañ ne xafuura di ku bëri sutura, waaye raxima di ku aji di aji yërëme. Wa xaraam na ci yéen almuxsanaatu, jabari jaambur yi. Min nisaa yi laa wax de. Waa ji di jabari jaambur nga dikk di ko takk, ci caaxaan nga ne. Te tàggali ko guut ak jëkkëram. Xaraam na. Dégg nga ko baax. Baara, yaa ngi ree de, mbaar danga cee xam ay kaa. Yow daal xam naa ko la topp da nga kaa moom ni ma la gisee nii. Illa ma lu la nga xam ne malakat moom na ko aymaanukum seen ay ndeyjoor. Ah, loolu dagan na. Seen jaam ñi moom nu mu leen neex a jëfandikoo. Lii daal kitaaballahi mooy dogalub Yàlla, santaane bi Yàlla, aleykum ci yéen. Kon wax nañu ñu xaraam ñëpp de. Wa uxilla, dagana leef na, lakum ñeel leen yéen jullit ñi, maa wara zalikum, ñu bokkut ak ñii ñu fi tudd. Kuñ fi tuddul rek dagan na. An tabtaxu, ngeen sàkku ca jigéen ña, bi amwaalikum ci seen alal ya. Gis nga fi jigéen, bëgg nga ko, am nga loo ko yoree, ay ca bismillah, te bokkul ci ñii. Muxsiniin, mbir moom ñuy way sëy nag. Xayru musaafihin, te mbir moom nekkul ñoo xam ne dañuy njaaloo. Nekkul ñoo xam ne dañuy feeñal seen njaaloo. Suñu borom ne, fa mastamtaatum, lépp loo xam ne bànneexu ngeen bii ci loola, minhunna ci jigéen ñi, tam bàyyi ko ci sëy, ngeen bànneexu ci ñoom, fa aatuhunna, jox leen jigéen ñi, ujurahunna, seen can. Faridatan, mu nekk ab dogal, farata boo xam ne sunu borom moo ko farataal. Wala junaaha, déet bàkkaar, aleykum di leen war, fii ma taraadaytum, ci lépp loo xam ne d'accord ngeen bii ci loola, min baadil farida. Can gi masalan 3000 la. Ndaw si ne nag danga may may nangam ak nangam. Danga may may oto misaal. Danga may may kër. Danga may may portable. Danga may jox 500 000. Ngeen waxtaan ba d'accord ca loola. Dara nekku ci. Dégg nga bu baax. Wala junaaha aleykum fi ma taraadaytum bihi min baadil farida. Su neexee ndaw si itam ne la man daal lenn dong la laaj. Li ñuy joxe ci jàkka ji 400 yi dong doy na ma. Li ci des jéggal naa la, baal naa la. Dagan na. Wala nga jox ko ko wara mu ñëw jëlaat ko may la, dagan na, comme ni ñu ko jàngee woon léegi. Inna Allaha, naka sama boroom, kaana mësul dañ dina alima di aji xam, waaye xakima di aji teg mbir fa mu yelloo. Sunu borom nag ne bu fekkee ne dangaa bëgg a takk soxna te amuloo can, ndax sa doole jotul sa loxo jotul sa ginnaaw, te gor ñi moom can gaa ngi fi dafa xaw a bëri. Ah, nga takk ci jaam ñi rek, comme mënoo muñ, nga takk ci jaam ñi, ca ba jaam di am. Fa man lam yastati, képp koo xam ne amul kàttan, minkum ci yéen tawlan ci can, an yankiha ci mu denc al muxsanaati gor ñi. Ñay way sange gor ñi daal. Al muminaat ñay way gëm. Fa war na ko mu takk. Mimma malakat ci la nga xam ne moom na ko aymaanukum seen ndeyjoor yi. Waaye xam nga jaam boo ko takkee mu nekk jaamu jàmbur. Ah, yow da nga faa taxaw taxawaayu kuuy rek. Doom yi doomi jàmbur lañu de. Yow moom moo fa dara de. Foofu moom, daanaka boo ko xoolee rek, daanaka jëru ko. Xanaa moo gën moo bañ a mooy Yàlla rek. Waaw, bañ a mooy Yàlla rek la gën de. Min fatayaatikum, ci seen jànq ji. Al muminaat, ñey way gëm mooy jaam yi nga xam ne dañu gëm Yàlla. Nga ñëw dem ca ka moom jaam ya takk ca, dagan na. Wallahu, Yàlla sama borom, aalamu aji xam la bi imaanikum, ci seen ngëm gi. Li ngeen di feeñal, li ngeen di nëbbu, lépp laa xam. Dégg nga bu baax a baax. Loo teg?
Baadukum.
Ndax baadukum, lenn ci yéen, min baadin, ñi ngi bàyyi koo ci yéen, yéen ñëpp a yem ci diine, ci lépp yéen a ci yem, te yéen a nga bàyyi koo ci Aadama.
Fankihuhunna, takk leen jaam ñi nag su ngeen leen dee takk, bi izni ahlihinna, ci ndigalal seeni mbaay yàlla, maanaam ndigalal seen kilifa ñe leen moom, ndigalal seen sang. Waatuhunna, jox leen jaam ñi, ujurahunna, seen can, ndax ñoo gën a woyof can gor yi, bil maaruf. Muhsanaatin, mbir moom ñuy woy fegu ñoom jaam yi, bu ñu amee jëkkër ñoom it nañu bàyyi taxawaalu bi ak wetaa ñaamu beeg raasaatu bi. Xayra musaafihatin, mbir moom nekkul ñoo xam ne dañuy feeñal ak njaaloo. Wala muttakisaati aqdaan, te nekkul itam ñoo xam ne dañuy jàpp ay xarit yu nëbbu di njaaloo ñoom. Ndax arab yi dañ daan def loolu, ah, di génnee ko dugal, di fat, di iri, comme ni ko ñooñu jamono yi waxee, di iri. Ah, daan nañ def loolu. Sharia na dikk nag, iri amu fi nag, wax dëgg yàlla loolu doxul, jaaduwul. Nee na fa ida uxsina, ndegem sangewu nañu ñoom jigéen ñooñu, jaam ñooñu, fa in atay ne bu ñu dikkee bi faasin ci njaaloo, fa alayhinna, war na leen nisfu maa, genn wàll na nga xam ne moo waroon alal muxsanaati ca gor ñi sangewu ña. Gor gi sangewu luñ koy caw, ku njaaloo baara ñaata yar la leen caw? 100 yar. Gor gu sangewu 50. Xam nga jaam bu sangewu 50 minal adab. Waaw kay, noonu lay demee. Zalika, lii takk gii ma leen wax ne mën ngeen a takk ci jaam ñi, gor yéen gor ñi mën ngeen a takk ci jaam ñi. Kan lañ ko digal? Mu ne li man xasee ñël képp koo xam ne ragal na ci boppam ala anata njaalo, ñàkk mën a téye boppam ci jigéen ñi. Ñu ne kaa njaalo moom duñ la ko fi ubbil benn bunt. Moom kay demal nga takki soxna doon takk ngay takk day suufe sax. Minkum. Waan tasbiru, su ngeen muñee sax de bañ a takk jaam ñi, jéem a takkoo koor ngir mu ray seen bànneex yooyu nga xam ne moo yëkkatiku ci yéen. Ah, xëy na ko moo gën ci yéen de. Ndax lu tax wax naa la yow kuy rek ngay doon. Doom ji doomi jàmbur la. Te yow da nga joxe añ, da nga joxe reer, da nga joxe tabarkàlla, te yow moomuloo ko. Wallaahu yàlla xafuurun ku bëri sutura la, waaye raxiimun ku bëri yërmande la. Dégg nga? Yuridu bëgg na allahu yàlla lii bay na pour ne leeral lakum ñeel leen sharia bi fi ngeen di teg seen tànk. Wa yahdikum, wa yahdiyakum, ak mu gindi leen wan leen sunana alladina, yoonu gaa yi nga xam ne min qablikum ñoo leen fi jiitu woon ci ay yenent, daanañ takke soxna, ah, comme yéen itam jéem leen def noonu. Waaye tuuba dana nangul tuub aleykum ci yéen moom yàlla, gannaaw bu ngeen defee njuumte nag tuub del si ci sunu borom. Sunu borom nee naa leen nangul tuub. Wallahu yàlla alimun aji xam la, waaye xakimun aji teg la mbir fa mu yelloo. Mbir mu ne moo kaa teg place am. Wallahu yàlla ba tey yuridu bëgg na an yatuuba aleykum, mu nangul leen tuub. Wa yuridu bëgg na alladina gaa yi nga xam ne yattabiuuna ña ngay topp ashahawaati bànneex yi, mooy yahud yi ak nasaraan yi wala njaalookat yi, antamilu ba ñu jengale, ba ñu jengaloo leen, antamilu ba ngeen jeng, may leen ak jeng adiman, maanaam ñoom daal bëgg nañu ngeen wàcc dëgg di def ni ñoom nañuy def ci xeeti bon bon, ngeen ànd ci ak ñoom. Te yuridu bëgg na allahu yàlla an yuxaffifa mu wayafal ankum ci yéen. Tax mu ne bu lii mënulee am def leen lee. Ndax bu fekkoon ne def ne gor gor rek lay mën a takk, ah, caaf mën na xam kat, mën na moyti. Waaye def ne boo mënulee lii nga mën lee, demal ca lee. Ndax waa xam naa ne wa xuliqa bindeef na al insaanu, kooku ñuy woowee nit, daifa, mu nekk ko doye di lool. Xam naa ne daal léeg-léeg seen bànneex yëngatoo yëngatu yëngatu ba foog rek ñu jege ki ñu wax ne moo leen di wéttali. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm yàlla, laa taakulu bu leen lekk amwaalakum seen alal yii bil baatili ci ay niin, ay caaxaan ak tappale, ah, këf ko wala nga sàcc ko wala nga dégg nga maam riba beeg xeetu nger yeeg yépp day dugg bil baatili. Illa an takun lu dafa nekk lekkin wa tijaaratan di bàyyi ko ci ak yaxantu, jënd ak jaay, antoradin ci d'accord goo xam ne d'accord ngeen ko minkum ci yéen. Kon boobaa de mën ngeen a lekk alal ja, boobaa dagan na ci yéen. Waaye bu dul lii rek, ah, tappale ja du tax mu dagan ci yow. Wala taqtulu Bu leen rey anfusakum seen bopp. Dégg nga? Rey sa bopp nag mooy def comme xaru wala yu demee ni yooyu yëpp dafa yaatu daal. Dafa yaatu. Ndeysaan kooku ñëw Omar ibnul Aas. Omar ibnul Aas dafa mës a yeneen bi da kaa mës a yebal ci benn njàngal ma, mooy benn xare. Mu dem, yàlla dogal guddi ga sedd lool. Yàlla it dogal mu yewwale ak janaaba. Ndox ma sedd sedd goo xam ne mar day sali. Mu ragal ne daal bu laalee ndox mën na ko indil ay jafe-jafe ci wér gi yaramam. Mu daal di tiim, daal di julli. Ba mu ñëwee nettali ko yéen bi ne ko waaw, noonu jullee ba nga yoree janaaba nag? Mu nekk ah man de damaa ragaloon su ma laalee ndox mi musiba dal ma. Ngir fàttaliku waxu yàlla ba mu naan wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima. Ma fàttaliku loola. Waaye itam loolu xaru da cay dugg. Rey sa bopp. Yooyu yëpp day dugg foofu. Poson nga naan, yaa xam ay médicament nga naan jublu ci xaru, day dugg foofu de. Nee na wala taqtulu, bu leen rey anfusakum seen bopp. Loo xam ne boo ko jëfandikoo da nga ciy loroo, doonte loolu dagan na ci yow, bàyyi ko. Inna allaha naka sama boroom kaana mësul dañ di ne rahima di aji yërëm bikum ci yéen. Wa man yafal, képp ku def zalika loolu ñu tere, udwaanan ngir jéggi dayo ak nooneel, bàyyi fi lu dagan jëm ci lu xaraam, wa zulman ak tooñ, fa sawfa nuslihi daanu ko dugal naaran. Wa kaana nekk na dugal googu, zalika dugal googu, alallahi di war yàlla, yasiran mu nekk lu yomb yàlla lool. Bàkkaar yi nag yu mag yi da ngeen kay moytandiku, mooy la yenent bi jàngale woon ci sabal mubiqaat, juróom-ñaari bàkkaar yi alage. Mooy lan? Bokkaale yàlla, njabar, rey bakkan ci lu dëgg, lekk riba, lekk ale jirim, daw bi su xare, fekk jigéen ju sangewu, sàmm boppam, téye boppam, nga di ko xas, ci bàkkaar yi mag yi la bokk. Sunu borom ne ak yeneen ak yeneen ci bàkkaar yi mag yi la bokk. Nee na ku ko moytu daal ñu baal la bàkkaar yi ndaw yi. Ndax bàkkaar yu mag yi moom dañuy wax ne lim nañ ko dem 700. Bëri na. Dégg nga? In tajtanibu, ndegam yéene ngi moytandiku, kabaa'ira maa, way màgg ya nga xam ne bàkkaar ya nga xam ne tunhaw na tereef na anhu ca ñoom. Ndegam yéene ngi moytu bàkkaar yu mag yooyu, sàcc ak njaaloo, fen ak tappaleeg, yooyu yëpp da ciy dugg. Nu kaffir, ñu faral, ankum ci yéen, sayyi'aatikum, ñu faral leen seen ay ñaawteef. Wa nudxilkum, daañu leen dugal, madxalan, ab tabbiwaay, place, dugguwaay boo xam ne kariman bu sell la, te moo di aljanna. Waaw, ñu jël aaya ji taxaw. Xam nga kenn ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mës a ñëw ne Yonent bi daal, man daal alxuraan jaaxal na ma. Ni muy waxee daal dafa mel ni daal moom toujours góor ñi rek lay waxanteeg. Ba ñëwee ci miraas, góor ñaari jigéen benn. Ba ñëwee ci seede, ñaari jigéen benn góor. Ñun daal jiite jumaa yeeg jàkka yi, lépp dafa mel ni góor ñi la. Mu mel ni nag suñu borom ne maay séddalee noona. Dem xare yaag yépp góor ñi la. Wala tatamannaw, bu leen mébét. Maa faddala la gënal na ko allahu yàlla bihi ci loola baadakum lenn ci yéen mu gënal ko ala baadin. Yenn daraja yi nga xam ne moo ko jox jigéen ñi, moo ko jox góor ñi ci kaw jigéen ñi. Kooku bu leen ko mébét, yàlla séddale noona. Ndax ni mu leen bindee, xam ne lu bëree bëri góor ñi mën ko, yéen mënu leen ko yéen jigéen ñi. Li rijaali ñeel na góor ñi nasibun ab cër mi maktasabu ci la nga xam ne fàggu nañ ko ci jihaad ja. Wali nisaa ñeel na jigéen ñi itam nasibun ab cër mi maktasab na ci la nga xam ne fàggu nañ ko ci topp seen jëkkër yi, wattu seen bopp, dégg nga maam, ak sëyal seen jëkkër yi sëyin wu rafet.
Waaw kay, yëpp day dugg foofu. Wasalu, ñaan leen yéen jigéen ñi, Allah yàlla, min fadli, ci mbaaxam, pour mu jox leen ko. Inna allaha, naka sama borom, kaana, musul dañ di ne, alima, di aji xam, bi kulli shay'in, ci lépp la. Dégg nga, kenn ku ne moo xam la nga yelloo ak la nga méngoo, mu joxal la ko, defal la ko. Kon yaakaar na mën nañu taxaw noonu. Sadaqalaa ñu jàng fatiha, salaatul fatiha, def ko hadiya ci sallam.